Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di sant mbokk yi ci seen taxawaay ci daara ji, waaye di leen bàyyeeg nag aji fay ji muy suñu Boroom tabaraka wa taala. Fi ñu jëm day sori na, waaye xel dal na ci taxawaay bi nga xam ni moom la ci mbokk yi am. Waxuma la jëf yi, waaye yéene yu rëy yi ci dugg feeñ. Ñi woola di ñaan, ñi woola di ci feeñal taxawaay boo xam ne bii yow sa xel day dal ci ne tey bu fekkoon ne sumb nga projet bu ko ëpp sax, soo moytul danañ ci def seen kemt lay kàttan. Kon ñu ngi leen di ñaanal, waaye ñaan géeg yépp dafay cëru jullit. Ki mën a fay daal mooy suñu Boroom. Yàlla na leen ko defal muy faju aajo àddina ak àllaaxira. Bu ko defee nag, ñu gën a soññe rek numéro bi nga xamee ne ci la ñuy jaarale ndimbal mooy 77 634 06 68. Ñu ñëw ci suñu waxtaan wi nga xam ni tey li ko sabab ci man mooy di xalaat ci réew mi, am njàqare goo xam ne gii tere na ma nelaw. Ma tëdd sànq bi ma wàccee ne xaaral ma dallu tuuti, waaye xalaat yooyu daal ne jameet ak ci sama biir xel. Ma ciy xalaat di ci xalaat ba mujj nelaw ya faf naaw. Xalaat yi nag weesuwul taxawaay bi nga xam ni moom la Macky Sall ak ñoñam taxaw ci réew mi. Jëf yi ak wax yi nga xam ni ñoo am ca njàlbeen ba léegi, bi mu faloo ak léegi, weesuwul may décider kuy bokk, waaye rawatina nag ci guddi yi. Élection yi ñu jëm, Macky Sall xool na ña nga xam ni ñi ñoom mën nañ ko déranger, mu sàkkal leen pexe. Kon mooy décider kuy dugg. Te jooje jamono ragalul woon Ousmane Sonko, mu banaliser taxawaayam, mooy ñàkkal ko fayda, waaye mu daal di semmal ñaar ñi nga xam ni ñoom tàmbali woon nañoo bàyyi xel ci toogukaayam boobu, muy Karim Wade ak Khalifa Sall. Nit ñaa ngi wax ay négociation, ay lii ak waxtaanu suuf. Li wér te wóor daal mooy taxawaayu Macky Sall musta weesu koo xam ni kii nekk nga potentiellement dangereux, mën nañ la ragal, Macky semmal na la. Tàmbalee ci Karim Wade, damm ay kiddam, buddi ay sellam, jalax ko mu sori. Négociation la woon, kenn la laameewu ko, kenn laameewu ko. Li xew ci dugg Karim Wade kaso ak génnam kaso ak génn réew mi ci bés booba, nga xam ne yii dafa raglu sax cim réew muy mën a am, ñépp toog di seetaan. Am na sax ñoo xam ni complice lañu ci mbirum ab Karim Wade. Karim Wade nangu ko, baayam nangu ko, ay ñooñam nangu ko. Man su ma doon moom duma ko nangu, damay toog. Jàpp nañ ma ci lu dul dëgg du yoon, ma toog ba bañ mooy bàyyi ci dëgg ak yoon, waaye ay négociation. Xalifa noonu waxoon naa ko, duma tàyyi ci di ko répété, seetaluma ko wecc, waaye jàpp ne moom itam mi ngi tàmbalee rëyi bët, tàng, mi ngi tàmbalee wow bët, ñu damm ay laafam. La ca xew lépp nit ñi xam nañ ko, ak naqar wa nga xam ni moom la jural mbokki Xalifa ba ci way juróom wa. Yal na Yàlla jéggal ko fa mu jëm. Logique boobu nga xam ne ci la Macky Sall nekkoon, ci la nekk ba tey.
Waxoon na ko, réduire l'opposition à sa plus simple expression. Mooy opposition dootu fi am, ay xuus maa ñàpp ñoo fii ne. Kon ba mu paree ci Karim ak Khalifa, ku fi des amatul keneen. Ndax na mu def Idrissa Seck, gis ngeen ko, rocc ay kiddam. Mu taxaw ne waaw, CSE, defe naa noonu lañ koy wax, poste boobu mu yoroon. Poste bi lekkukaayu xaalis la, yàqukaayu xaalis la, pasar pasera. Mu bàyyi ko ba wax ji jeex, mu woo ko ne ko yow mii laay jox yàqukaayu xaalis bi. Macky Sall moo mën a suul ndaanaan. Noonu la def Idrissa, mu dee moom. Ku fi nekk? Ousmane Sonko. Loolu moo fi nekk ci diggante bi ñu ko rajee, dàq ko ci administration, dàqin wu yéeme woo xam ni wi ñi ñu am xam-xam ci wàllu woowu wax nañ ca lañ ca war a wax lépp ci ye ca dugg ci yu wërtoon a amee noonu. Mu dàq ko, jóge ca indi yeneen problème yoo xam ne yi ñépp xam nañ ko ci réew mi ak li ci xew ci ay bakkan ak ci ay yàqu-yàqu. Dégg ngeen ku bon ki doon wax démb naan ñi fi dee ñépp Ousmane Sonko ak a weex dunq. Loolu moo tax mu dellusiwaat bi mu demee ba jéem ci pexe ba tële, xam ni kii moom mënalu ko lu bari. Mu daal di fii créer nee ñooy ab waxtaan diisoo. Fexe na noonu kon ba lootaabe waat waa PDS, lootaabe Karim, Khalifa. Kon mbir maa ngi noonu. Lii mooy logique gu Macky Sall. Les ennemis d'hier deviennent des amis. Ñi nga noonooloon, bundu xataal leen, tëj leeni kaso, toroxal leen, toroxal seeni bokk ak seeni jege ñaale. Fàttewu leen fii jigéen ñi nekkoon ci Ndakaaru di ay jege waa jege ñaaley Khalifa Sall. Loolu rek waroon naa tax Khalifa dara dootu ko jaral muy dem ci Ablaye Wade. Waxuma la ak nag jooyu way juróom wu jigéen wa. Waaye Khalifa moom aya. Ñu ne kon kii moo ko lakkal, moo ko nar a fitnaal, mu dem jëli ñële pour def leen ay bant yu muy jote ci Ousmane Sonko. Looloo waral, loolu moo waral mu xëy benn bés nappaaje règlement intérieur u partem, tànn candidat boppam, ne waa parti bi mi ngi nii, maa ko fiy teg. Waaye Samba bii parti neex mbete kër ndey ak kër baay, kër ndey ak kër baay sax kenn du fa defee noonu. Ñoom ñépp ñu ne yépp noppi. Ña ca daw di génn di coow di mbaw, buñ leen jëloon duñu wax. Kon ñoom ñàkk a jël giñ leen ñàkk a jël place Amadou Ba moo tax ñu génn di wax. Bu Amadou Ba mii buñ ko jëlul woon, lii Aly Ngouille di def, keneen ka di ko def, loolu dana fekk nii tey jii moo koy def. Loi yeeg article yi ngeen di dégg yépp, juge yeeg procès yi ngeen di dégg yépp, wenn taxu koo jóg lu dul galgal Ousmane Sonko ak i ñoñam. Macky Sall ni ma gis mu koy defee aw definam ak i jëfam, li ko neex rekk la xam, xamul leneen. Te li ci gën a yéeme mooy dafa flagrant, amul benn discrétion, c'est pas élégant. Maanaam tey jii bu fekkoon ne da ngay bëgg a duma gune, bëgg koo duma, nga dem ba duma yi daal mënoo koo bañ a def, xanaa sax lu bon bon nga woo ko, jox ko sa dara, mu fexe ba mu daaneel ko, wala jox ko sa dara, fexe ba mu réeral ko, wala yónni ko sax mu dem jaxase la nga ko, nga indi ko sax nga dóor ko, ñu ne ah laa sax c'est élégant. Waaye jëfin wi ngeen di jëflanteeg Ousmane Sonko amul élégance, rafetul. Kon ku fi des askan wi, aw askan nag duñ la dénk seen yëf, nga defe ko aw defin, neex na leen nag naqari na leen. Xanaa ñoom duñu toog di la bàyyi yow.
Ngay jël liñ la dénkoon di ko dénk keneen te ànduñu ca. Nii ngay def, bu ko Macky Sall defoon doo, bu ko Ablaye Wade defoon doo falu. Ablaye Wade bu tànnoon ko ko neex ci parti am, a doonte sax defoon nañu lu niru loolu, waaye amoon na élégance tuuti sax, amoon na élégance, mu jàkkaarloog yow, askan wépp taxaw jox la seen baat ndax yërmande ak ñeewante ak jàpp ne tooñ nañ la. Tey jii la nga la mu doon la nga lañ la defaloon, yaakaar naa ne ku la ko defaloon 100 yi, 80% yi regretté nañ ko, rëccu nañ ko bay màtt seen baaraam. Ñoo la ko dénkoon parce que dañ loo yaakaaroon doy loola. Soo demee ba mënatoo wala amatoo ci sañ-sañ, dangay bàyyi askan wi tànnal seen bopp ki leen doy par force. Loolooy am nag it nag, wala lu golo xam boote doomam, lu golo xam boote doomam. Xam naa ne daal li ma leer mooy jëfi ngor daal moom amu ci, ndax bu Ablaye Wade defoon nii doo ci jot. Kon nag waroon nga am élégance su bu joxe jotee nga delloo seeni boroom lañ la joxoon ci njekk ak teraanga, ci joxin wu rafet. Waaye nga dem di ñu tànnal ay xuusma ñàpp, naan ñu kii laa fi teg, kii laa wóolu parce que dama bëgg su may jógee ci réew mi. Kenn santu la ci loolu, jógeel ci réew mi, loolu lañ la sant, parce que la nga fi waroon a am mat na, on en a assez. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.